Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qalbuka ala saadati amwaati tabkil araadi alim ka samawati. Wa qalbuka ala saadati amwaati tabkil araadi alim ka samawati. Bismil ilahi moo fas yéene liggéeyalati Borom Tuuba marsiyal jàmbaar ja xëy demati. Bismil ilaahi ma fas yéene liggéeyalati Borom Tuuba marsiyal jàmbaar ja xëy demati. Ma marsiyal ka te jooy fii jooy xol te defal képp ku doon yooxu ngir jëwrin ja xëy demati. Murit dafay sant ndax loo gis mu xew ca dogal lu buur ba lay bàyyi ko sant ko moo warate. Metti na lool waaye nan der rekk te xam ne Borom Tuuba mbiram ca kanam lay jëm di suufeeti. Metti na lool waaye nan der rekk te xam ne Borom Tuuba mbiram ca kanam lay jëm di suufeeti. Moo yor mbirum yoon wi lu ci xew loolu mooy la ko soob, mooy jox mbiram ku ko soob, mooy fal di folleeti. Sëriñ Aatu Jaañ laa fi fas yéene defal yi la woy, taasu ci barkeem te jël ay jikko ngi royati. Sëriñ Aatu Jaañ laa fi fas yéene defal yi la woy, taasu ci barkeem te jël ay jikko ngir royati. Keroog murit bu dëggal sa xol bi yëg na bu wér, bangas bi rot fii ci Tuuba ci fu muy saxati. Jàmbaar ja takkoon ndiggam am fit wu rëy tudd daw, lu mu metti metti ma ngay engagé te jëfati. Jël ak ndawam jox Borom Tuuba di déggu lu ne, mu noppi tey jëf bu wér ba tey ñu koy royati. Jël ak ndawam jox Borom Tuuba di déggu lu ne, mu noppi tey jëf bu wér ba tey ñu koy royati. Moo jëf lu rëy tey ci yoon wi, loolu neexu la limi. Ma wax ci laa xam ndegam saa at yi daa tuuti. Seex Abdu Lahat lanu dooree jëf ca booba ba tey, tekk wuñu ko laxasaay masul na doy naati. Seex Abdu Xaadir Sëriñ Saalihu ñépp la am seeni ngërëm taxu ko fonke ka gëddaate. Sëriñ Baara Mbàkkem Sëriñ Faadilu am na ngërëm lu rëy ci moom, ña ko xam ñoom dan ka daan jiiti. Seex Sidi Muxtaar wa Seyxil Muntaxa xaritami ñoo ma sa ànd liggéeyal bii démb ak tayati. Sëriñ Muntaxa dafa fonk lool Sëriñ Aatu ngir pas-pasam ak jomam ak fitu mu yorati. Sëriñ Muntaxa dafa fonk lool Sëriñ Aatu ngir pas-pasam ak jomam ak fitu muy yorati. Kon toy bu jooy daganoon Cheikh Muntaxa dana sar yuuxu ca kaw nan muñ tey sant moo warati. Kon tey bu jooy daganoon Cheikh Muntaxa dana sar yuuxu ca kaw nan muñ tey sant moo warati. Waa Hizbut Tarqiyyah jàll naa leen sa ku mag xëy wan leen gannaaw dem feneen daara jawit naati. Nan muñ ta dayloo Borom Tuuba de moom di fi jóg, waayam itam du fi jóg ndax xel yi dal tuuti. Jëf na fi loo xam ne dootul fay ba faw ci ñun. Foo gis ku bokk ci moom colin nga ngay xamati. Koo gis ma ngay nuroog Cheikh Abdou Lahat wala muy nuroog Serigne Souhaïbou seen col ga dun woote. Koo gis ma ngay nuroog Cheikh Abdou Lahat wala muy nuroog Serigne Souhaïbou seen col ga dun woote. Dal ya kaala ga ak maxtuma léppi murit doo seen di jaawale ngir seen lépp daa murite. Xasida yi benn ci waaram ba loolu du fay ci daaji ak neexal ak sellal fu muy jógati.
Tey loolu tax na ba fun daajee te xel mi di demi ci Hizbut Tarqiyyah seenug jagle moo reyeti. Màggal gi it mësu koo booleeg leneen fu ñu ne ñi ngi ci waajtaay wi Tuuba ñëpp koy xamati. Bu weeru màggal ñëwee njàngum xasida yi jibbi, foo tollu xam ne bisu màggal gi moo jubati. Tagg la war na bu wér, sargal la war na murid, sa dem nga gis ne ci nun sa jëf ji moo reyeti. Fajaru aljuma ga lam xooj de yëpp ko yëg, demam nga bett na lool ngir naal yu rëy ya mu am. Fajaru aljuma gam laqoo da ñëpp ko yëg, demam nga bett na lool ngir naar yu rëy ya mu am. Bisub juróom ñetti fan ci maamu koor ci la dem, ci ama bam tasin gàddaayug sala wa salam. Keroog robam ba ku teew bàq ya, keroog rabam ba ku teew yéemaat ko naw ko itam. Xam ne liggéeyal borom Tuuba de mooy maya ndam. Addina gi ku joxul léppam borom Tuuba perte na àdduna, pertaat fi te mooy fanu jëm. Addina gi ku joxul léppam borom Tuuba perte na àdduna, pertaat fee te mooy fanu jëm. Ku jox sa lépp borom Tuuba de mucc nga fi, mucc nga fee it mu di saadix la ñépp po ko xam. Bay Aatu Jaañ ba mi ndaw la jox borom Tuuba léppam, takkaayu te koy xidmaal jébbal ko jëmam. Billaay ñun li ni gis saaxira rek di ko naw, nganam nga aljana moo raw loolu ñépp ko xam. Ñett de bàq ya yëg nan yiw rëw fa ñëw, ña nekk aljana gis nan mbég mu rëy manu am. Borom belal di ko teeroog mbég mu mag mu rëy. Cheikh Abdou Khadir Serigne Saliou naa ko ña dem nga jëli sab añ borom Tuuba mi tax nga di jëf, ku jëf mu fay la ndeyow suñu Aatu yaa bari jom. Nga jëli sab añ borom Tuuba mi tax nga di jëf, ku jëf mu fay la te yow Sëriñ Aatu yaa bari jom. Ma far taxaw lu ca ñaanal Hizbut Tarqiyyah yi, képp ku bokk ci ñoom góor ak jigéen ñi tamit, ñoom ñëpp booloo te fas yéene matal li mu naal. Sëriñ Yuusu Jóob jiitu jëwriñ yëpp topp ci moom, ñoom ñëpp booloo te fas yéene matal li mu naal. Sëriñ Yuusu Jóob jiitu jëwriñ yëpp topp ci moom. Ñu mel ni ñuy soog a door pas-pas yëpp di yeet, àggale naal yëpp woon naa la te lépp di dem. Kon maa ngi jégalu Sëriñ Mor Sekk Jaalibatu, moo ma ko def loo ma doon jéem rek fara mu di demee ci barke Cheikhul Muntaxa. Murid yàlla na nu am ngëlëm ru rëy fii ci dunya ak ëllëg gënu jëmi ci barke Cheikhul Muntaxa. Murid yàlla na nu am ngërëm ru rëy fii ci dunya ak ëllëg gënu jëmi ab ki ali.